الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag di bisub talaata, 6 fan ci rajab, atum 1443 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 8 février 2022. Ñi ngi fii nag ci Poroxaan, ànd ak kilifa gi nga xam ne moom mooy njiital liggéey bi ñu def, muy Khidma 28 TV. Ñu ci ziare wàlle suñu caméraman yi, sëñ Saliou ak sëñ Fallou Fall, ak di bégge képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ànd ak wér. Kii ñu feggool nag mooy docteur Mame Balla Mbacké Mboup. Fii ñu taxaw nag di dimb ziar. Dimb ziar, ku ko wax sa xel dem ci lu bare bari ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali ak sëriñ bi ak Soxna Jaara. Sëñ Balla bu ci duggee dana ko gën a yaatal ba mbokki taalibe yi teewlu ci biir réew mi ak bitim réew, seen xol mën a sedd guy te ñu ànd ko. Kon foofu la ñuy yemale kaddu yi, fas yéene introduire sëñ Balla ci kaddu yi. Asalaamaaleykum ci turu Khidma 28. Sëñ Balla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sëñ Ibrahima, di sant bu baax seen télé bi nga xam ne ñu ngi bokk ak yéen jataay fii ci màggalu Poroxaan, di fas yéene siiwal lenn ci barab yi nga xam ne sëriñ bi ak Soxna Jaara mandarga woon nañ ko.
Alhamdulilah. Sëñ Balla, ginnaaw kàddu yu nuyoo yooyu, dañuy sof rek ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali fii fi Poroxaan. Poroxaan, sëñ bi sancu ko. Kon bu ñu nee sëñ Mor Anta Sali ne Poroxaan, ne daaray alxuraan ji, looñ ci mën a indil?
Waaw, loolu am na solo, ndax li ma tax xam ci dikkub sëñ Mor Anta mooy dafa wuy si woon woote Maba Ba. Bokk kooku mbokkum daara yi nga xam ne ñoo ne woon diggante Bawol ak Njàmbur ak Kajoor, ñoom ñëpp ñëw fi di ñoŋal si fii seen diine, waaye it di moytu fitna yi nga xam ne ceddo yi ñu ngi leen ko doon fitnaal. Maba xam ne loolu bu leen woowul làq si leen fii ci Saalum, mën nañ cee jëlee ay fitna yoo xam ne dana gàllankoor, dana leen gàllankoor, waaye dana gàllankoor lislaam. Moo tax mu woo leen fii. Sëñ moo nag daa bokkoon ci ñooñu ak waa këram. Moom nitu alxuraan la, jàngalekatu alxuraan la. Bi mu ñëwee ba Nioro, dafa daan dëkk ba ñëw ba fii ci Poroxaan, daal di fi sanc. Fekk na fi nag ay nit, ndax nee nañ Poroxaan ay séeréer rek ay tukulóor ñoo fi dëkkoon, waaye mu ñëw dëkk feek ñoom, daal di fi ubbi daara joo xam ne mi ngi fiy wëyal jaamu yàllam, di fi wëyal li nga xam ne mooy liggéeyam, mooy jàngale alxuraan. Di def nag saa su ko soxlaa, Maba soxlaa, mu jóge fi dem wuy ko, wuy ji ko fee ci Nioro, bu ca paree ñëwaat fii. Loolu mooy dikkub Maam Mor Anta Sali fii ci Poroxaan.
Comme dikkuk nitu yàlla gu nekk, ndax dafa ñëwoon rek ngir wuy si woote Maba, wala bi mu ñëwee dafee saxal lislaam, lu mel ne samp fi daaray alxuraan ak nekkuk sëñ Mor fii fi Poroxaan, nooñu ci mën a dikkalee ci yaatal?
Waaw, loolu laa wax. Moom Maba ci boppam sax, moom sancu sa yaatal lislaam moom la bëggoon, moo tax mu woo leen fi. Xam ne Maam Mor Anta Sali mbokk ñëpp la, nituk daara la, waaye ku baax la. Mu boole ko ci ñam woowoon. Bi mu ñëwee it noonu nii la sëñ Mor def, ñëw ba fii Poroxaan, ubbi fi jàng bu rëy rëy boo xam ne tund wi yëpp seen doom fi lañ daan ñëw. Saalum ak Bawol ak Kajoor ba ca Gàmbi, Saalum, fii lañ doon indi seeni doom ñu fi jàngale. Wax nañ ne sax moom Maba, doomam bi ñuy wax Seer Mati Ba, Maam Mor jàngal na ko jamono nag sëñ Tuubaa fii ci Poroxaan. Kon wóyal lislaam ak yaatal ko fii ci Saalum moo tax Mor Anta Sali ñëw fi ci woote Maba Jaxu.
Xanaa de kon balaa ñu ko fàtte, mooy bi Maba wootee wooteem boobu, kon am na lu ko taxoon a woote. Mel na ne am na xare bu fi xewaat ci diggante bi. Loolu suñ ko waxee sax dañuy mel ne suñu xel day dem ci Maam Thierno. Am na lu ñu ci wax borom xam-xam yi, boñ ci mënee dikkal rek, ñu soog a ñëw nag ci jëmmi sëriñ bu mag bi moom ak barab bi ñu nekk.
Waaw, loolu liñ ci dégg mooy xare Pathé Badiane fii ci Paoskoto, nga xam ne Maba ak tubaab yi ñoo ko seqoon. Keroog way Maba yi dañoo gañe xeex boobu, gaañ commandant ba nga xam ne moo fa nekkoon, bañ rawale ko Kaolack. Bi mu ko defee nag, ñi nga xam ne mooy nit ñu ñuul ñi muy àndaloon moom armée bi, ñoo doon ñibbisi nag ci seen i dëkk. Waaye dégg naa dañ doon def dëkk bu ñu jaar rek fitnaal ñooñu, taal dëkk ba, Ba ni ñu ñëwee. Ginnaaw bi ñu yëgee loolu nag, bi ko sëñ Mor yëgee, ci la fekk sëñ maam Thierno gane àdduna, mu daal di ko fi jëlee nag, yóbbu ko fii ci beneen dëkk bu ñuy wax Ndiabakunda, nga xam ne ab wëlëreem moo fa nekkoon. Fa lañ màggalee bisam. Ba loolu jàll nag, mu door a wàññi ko waat fi Poroxaan. Loolu daal nañ ko nettalee ci taarix. Xam naa am na ñu ci gën a am xam-xam, waaye loolu moom waa magi Poroxaan yi wax nañ ko. Ku mel ne sëñ Cheikh Bousso mi nga xam ne mooy imam, wax na ma lu mel noonu.
Ndiabakunda ci Gàmbi la gën a féete.
Ci Gàmbi la féete nag, ci Gàmbi la nekk waaye.
Sëñ Mor Anta Sali génn dem Ndiabakunda, delsiwaat. Delsik sëñ Mor kon ak nekkuk sëriñ bi ci dimb ziar gi, ci bu musaana jël bind ba noppi, sëñ bi ñëw dafi daan wéetal boromam foofu. Noonu ci noonu ko indilee.
Waaw, sëñ bi sax nee nañ moom mook Maam Mor Anta Sali ñëwandoo wuñ fi. Maam Mor Anta Sali moo ko fi njëkk. Waaw, toog na fi diir, Maam Mor Anta Sali doon na fi diir, mu door a ñëw ànd ak sëñ Bousso bi. Dégg naa Jolof la jóge woon moom, ànd ak sëñ Bousso bi ñëw fi. Bi mu ñëwee nag, fii la mottalee alxuraanam. Wax nañ ne nag bi muy nekk ci daaray Maam Mor Anta Sali la daan def, bu fa jógee ñëw fii ci dimb gi di fi weet, di fi jàng ak def yooyu nga xam ne rek mooy ay mbiram. Waaw, loolu wax nañ ko.
Xam naa war nañu def alerte ci lu mel ne teen bi, dinañ fa jëm, waaye mboolem seen barab yi nga xam ne moom la ñuy tudd Poroxaan, da nga ñu koy tënkal rek, muy barab yi nga xam ne ku tudd Poroxaan sa xel dem ci, yan barab nga ci jàpp?
Waaw, yi ci gën a wér daal, yi nga xam ne moom ñëpp nangu nañ ko, te ñi nekk ci dëkk bi it, kilifa yi ci dëkk bi nangu nañ ko. Bokk na ci bii dimbi gi nga xam ne moom la ñuy wax ne fii la sëñ bi doon wéete. Bokk na ci gi GR gii nga xam ne mu ngi fii ci suñu wet, ci suñu sowu, nga xam ne foofu moo doon daara yi Maam Mor Anta Sali, xam naa da ngeen fa yegg. Bokk na ci yooyu teen bi nga xam ne fa la soxna si daan utee ndox ngir këram. Fa la daan roote maanaam. Ak barab bi nga xam ne fa lañ ko denc. Ñeenti barab yi daal moom barab yu wér la yoo xam ne ca jamono yi sëñ Mor la fi amoon. Ak sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara la fi amoon. Am na nag yeneen yu ci sosu yoo xam ne waa kër njaboot sëñ Bassirou ñoo ko fi def. Lu mel ne daara jaag yooyu, waaye ñeent yi daal mooy barab yi nga xam ne mat naa siyaare ku ñëw Poroxaan.
Alhamdulilah. Kon loolu kuy dégg suñu kàddu te fabu di dikk Poroxaan, yan axe ngay duggee ak fan moo lay indiqué ne barab bi ci nga jëm si muy dimb ziar, noo ko indee?
Poroxaan moom, xam nga ku fi bëgg a ñëw faw nga jaar Kaolack. Wala boog lu ci ëpp foog nga jaar Kaolack, waaye daal nu mu mënti doon moom Nioro da nga fa jaar. Boo ñëwee ba Nioro, am na ay tegtal yoo xam ne boo ci tegoo da nga ñëw Poroxaan. Ndax Nioro ak Poroxaan 8 kilomètres la. Boo ñëwee nag bay dugg ba weesu Nioro, weesu marché bi, am na tableau bu ñu bind Poroxaan boo xam ne boo sóoboo ci tali boobu, boo ci dawee lu mat 7, 8 kilomètres yegg si ci dëkk bi. Léegi nag pour ñëw fii ci barab bi ñu nekk muy Dimbi Ziar, am na dëkk bu nekk fii ci wetu Poroxaan ñu koy wax Daaru Muñu Gën wala Mbayeen. Boo ñëwee ba jub ko, am na déviation boo xam ne jamonoy màggal fa la oto yi jaar. Déviation boobu boo ko toppee, moom déviation bi day nekk di sa ndeyjoor. Boo ko toppee, boo dawee lu mat 1 ba 2 kilomètre, da nga gis ab mur buñ bind Dimbi Ziar ci buntu ba. Waaw, foofu mooy barab bi. Boo fa duggee rek da nga mën a siyaare mbokkum taalibe mu ñu jox Basiru Sekk, moom la ko sëriñ bi jox. Boo ko fekkee it mën na laa ci defal ay leeral, waaye foofu daal mooy barab bi.
Xam naa ci kàddu yi tëj muy laaj boo xam ne moom mooy yëkkati jotaay bi. Ku wax sëñ Balla Mboup, wax ko sëñ Balla mu sëñ Moussa Bachir. Kàddu yi cant ak ngërëm ak ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi ak sëñ Moussa Bachir, noo ñu ci dikkale daaray Soxna Jaara ji nga laalaale ko ci biir, muy say kàddu yu tàggatoo.
Waaw, kàddu yi kay moom moo doon njëkk sax, ndax ku xam Poroxaan xam ne sëñ Bassirou moo ko sañ ci ndigalu sëñ Touba, waaye Cheikh Moustapha Bassirou moo ko def ni mu mel. Waaw, kon ñuy ñaan Yàlla dolli leeram ca taf ñu ci barkeem. Di ñaanal kii nga xam ne mooy sëñ Mountakha mu yàgg fi lool, ndax yéeneem ci lislaam rëy na, yéeneem ci yoonu sëñ Touba rëy na. Yàlla na def lu kawe njortam ca ñu ànd ko ak moom. Waaye it di ñaanal Cheikh Mamadou Bassirou mu Cheikh Moustapha Bassirou mi fi nekk te ñu féetale ko Poroxaan, moom bañ koy tuddee Bass Poroxaan, moom it bu yàgg fa. Lépp lu am Poroxaan moo bàyyam bee ko àndoon di ko liggéey. Waaw, kon liggéey boobu nga xam ne mi ngi koy liggéey Soxna Jaara di maamam, yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njort moom it sëñ ànd ko. Waaw, Poroxaan nag dëkk la bu barkeel boo xam ne xam naa bu ngeen demee ba def seen reportage ci barab yi, da ngeen xam ne Soxna Jaara ak sëñ Mor ak sëñ Touba ku nekk bàyyi na fi loo xam ne jeexit boo xam ne mën nañ koo siyaare.
En un mot rek ci daaray Soxna Jaara ji, muy les homonymes de Soxna Jaara.
Waaw, daara ji nag moom xam naa li ma ci xam rek mooy sëñ Moustapha Bassirou ci boppam moo ko taxawal. Li tax mu taxawal it, xam nañ ne xam na ne Soxna Jaara bu fi nekkoon, ñi nga xam ne dañ ay turandoom lañ, li yitte mooy mu jàngal leen alxuraan, ndax moom alxuraan rek moo doon mbiram. Sëñ Moustapha xalaat loolu ne kon war nañu leen a defal école boo xam ne Soxna Jaara yi nekk ci réew mépp wala ci àdduna yëpp sax man fee ñëw di jàng alxuraan. Loolu mooy mbóot mi nga xam ne moo ci dugal Cheikh Moustapha Bassirou, muy nag taxawaay bu am solo bu rafet.
2005 lañ ko taxawal. Boobu ba léegi nag, alhamdulilah rabbil alamin, daara jaa ngi yox ba foog naa léegi toll nañ ci lu mat 500 yu takk ci ay soxna jaara. Am na ci ñu bëri yoo xam ne bind nañ kaamil, am na ci ñoo xam ne génn nañ ba doon ñoom it ay jàngalekatu alxuraan. Xam nga kon loolu day mel ne tasaare lislaam ci Sénégal la. Tasaare ko, tasaare goo xam ne ay soxna ci boppam ñoo koy def. Loolu taxawaay bu am solo la. Ñu ngi ci ndokkelaat sëñ Moustapha Bassirou bu baax. Waaye nag di ci jaajëfal sëñ Mountakha mi nga xam ne bi mu ñëwee moom ci tànk magam yooyu rek la aw ba dëgëral lépp loo xam ne amoon na ci Porokhane.
Yan kàddu ngay tëjee, ñu yëkkatee ko jotaay bi?
Sant rek, di ñaan Sun boroom yàggal leen fi, yàggal ñu fi, yàggal fi sëñ Mountakha, yàggal fi sëñ Moustapha, sëñ Bassirou Porokhane.
Ñii màggal si.
Ñii nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp di màggal si ndax bëgg am yool ci màggaay yëpp ak dayoog Soxna Jaara, bu ñëwee lépp luñ fi nëbb nësër rek, suñ borom defal leen ko ca yàgg fay ñëw ci ànd ak kàttan ak xewal yu bare bare.
Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.